A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokki taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellu siwaat ak yéen ci xasida ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ñuy wooyee Xoqal Bukaa'u. Sëñ Tuubaa wax ni: wa zuhdu fi kulli faanin ba'dahu waraun maa tawakkuli sabrun kulla saati. Ba tey mu ngi des di ñu wax rek jikko yi gaa yu baax yi, mooy nit ñi nga xam ne seen mbir yépp dañ koo jël jëmbat ko ci Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala te jaare ko ci lefum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni bokk na ca seeni màndargay gaa yu baax yooyu wa zuhdu ak dëddu àdduna, mooy bàyyi ak àdduna, bàyyi topp bànneex, bàyyi topp seytaane, bàyyi topp bakkan. Loolu mooy dëddu àdduna. Fii kulli fan, ci fànn gu nekk nag, fànn gu nekk ñu bàyyi ak àdduna te topp Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ba'dahu, ginnaaw ba, waraoon ñuy sàmm. Sàmm mooy seen juróom-ñaari cër yi leen Yàlla dénk yépp, benn bu ci nekk ñuy sàmm ci cër yi àq Yàlla mi ko bind. Maa tawakkulin, ànd ak wakkiirlu ci seen Borom subhaanahu wa taala, ba nga xam ne seen mbir yépp li ñuy def mooy lu suñu Borom subhaanahu wa taala dogal ci ñoom mu neex leen. Waaye sabrun, ànd ko muñ, kulla saatin, ci waxtu wu nekk, waxtu wu nekk ñu ngi ànd ko muñ. Muñ nag boo ko xasee def, jikko yépp dina la fekk si, mooy dëddu dana la fekk si, sàmm dana la fekk si, wakiirlu ci suñu Borom subhaanahu wa taala dana la fekk si. Muy ñeenti màndarga yooyu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bayit boobu boole na ci ñeenti jikko, mooy zuhdu te mooy dëddu àdduna, mooy waraun te mooy sàmm sa juróom-ñaari cër yi la Yàlla jox, tawakkul mooy wakiirlu ci suñu Borom subhaanahu wa taala, sabru mooy muñ. Muñ dafa nekk point bu rëy ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na as-sabru nisful iman, maanaam lislaam diine bu doon 10 la, juróomi xaaj yépp mooy ñu ngi ko dëxëñ ci muñ. Ndax muñ day lu jafe, da ngay muñ ngir topp Yàlla, muñ ngir maanaam bañ a mooy Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye tamit muñ ngir sax ci ndigali suñu Borom yi subhaanahu wa taala. Loolu tax mu am point bu dëgër. Mbokk yi, foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.